Ci vote bi daal, lu mu nee na lu mu def Touba ak luñ koy lu mu luy tukkee ci élection yi du faral di dëppoo, te nee na nag kuy liggéey moom jar na parfois ñu ne la bravo. Kàddu yooyu.
Waaw, moom nee na soxlawu ci ngërëm, soxlawu ci sant, li muy def loolu la ko war. Fii ci Touba nag la ko beral. Ma ne ko nag ak fépp fu dul Touba, li ngay liggéey ci réew mi, jàppal na rek Sénégal ab oto la, sénégalais yi ko moom dugg ci. Yow yaa wax ne mën ngaa dawal, am nga permis, ñu jël la jox la oto bi di la fay, di la fay nga di ñu dawalal oto bi. Àq yi nga war a jël ci dawal gi ñuy dawalal, mayoo ñu ci dara. Bu weer dee, président Macky Sall day fayeeku. Sécurité am, président Macky Sall da koy jël. Renseignement yi mu war a am ci tali bi muy jaar ak mbedd yi muy jaar, président Macky Sall da koy def. Conseil yi mu war a am ngir dawal bi jaar yoon, da koy jël ba jël conseil yu ëpp. Kon mayul dara oto, maanaam ñi koy dawalal, amul dara loo xam ne danaan lii kat maa ko mooman, may naa leen ko. Comme nag li ko Sénégal war a defal, mi ngi ko koy defal. Moom li mu war a defal Sénégal na ko ko defal. Amul gërëm, amul sant. Kuy liggéey ñu lay fay la rek. Dégg nga, su ma defee nangam, xaaruma ci ku ma sant, jërut xaar, ndax xanaa faluñu la ci réew mi ngir jox la budget bu doy sëkk, soxlay réew mi ne fi nga toog di seetaan. Dégg nga, dañ koo fal ca Midina, ca Médina Yoro Foulah, ca Caajaay, ca Fatick, ca Touba, ca Kaolack, ca Podor, fu mu mën a doon, fu ab sénégalais nekk wala fu territoire sénégalais nekk, loola mu taxaw ci def ko, moom ak gouvernement bi mu àndal, loolu lañ ko sant. Su ci nekkee looloo ko war, su ci nekkut looloo ko war. Nekk na ci nag, su élection jotee, sénégalais ci seen bopp ñoom ñooy xool ba xam dañ laa bëgg a fal nga continuer wala bëgguñu laa fal. Kooku c'est autre chose. Mais bu fekkee da ngaa jàpp ne boo ñëwee cib dëkk defar fa hôpital, léegi amatuñ droit ñoom soit parce que defar nga fi hôpital, dañoo war a choisir sa jëmm, kooku su boobaa daa mel ne li nga leen defal aide la wala don wala loo leen may. Déedéet, loolu noonu la demee. Touba moom, Macky Sall bu fi fal, bu fi li tax mu fiy ñàkk, kooku damaa jàpp ne ay problème politique la wala leneen. Dégg nga, lu ci nag soxla woo naan man soxla wu ma ko fi woon ak soxla naa ko fi, kooku c'est pas problème. Ak feneen fu mu mën a doon, la ko fa war na ko fa def. Su élection jotee, sénégalais yi def li leen war. Waaw, dégg nga, waaw.
Ñu jublu kon ca Assemblée nationale, ñu des ba léegi ci wàllum politique bi ak installation 14e législature. 14e législature bu ñu jàppoon ne aussi mooy 14e législature rupture, maanaam lu woon day woon ni, mais lu ñu gis mooy ay pëccëxoo, ay xeexoo, lu raw sax lu ñu doon gis Assemblée nationale. Loolu jaaxalu la?
Waaw, boo gisut lu raw la nga daan gis, loo bëggoon a gis, ñu sol ay député yu sol ay grand mbubb ba jekk, sol seeni mbaxana, toog di xoole. Loolu lañ doon xaar ñun. Waaw, non, loolu lañ doon xaar, parce que nag bu fekkee démocratie dañuy wax, bu fekkee démocratie la ñuy wax, bu fekkoon te ne fii Sénégal dafa am buur, buur bi mooy dogal ñëpp def. Mais fii amul buur, fii amul buur. Xam nga lu mu am? Yow yaay tànn ki lay jiital. Casamance dañoo wote tànn seeni député, Louga wote tànn seeni député, Matam wote tànn seeni député, Touba wote tànn seeni député. Loolu mooy démocratie. Député yooyu bu ñu demee, kenn ku nekk dafay taxaw ci normal askan wi la yebal, li la yebale nga nekk ci. Bu dee nag la fa am keroog, dama jàpp ne man loolu dafa neex ci man, parce que xam naa démocratie moo mel nii. Soo demee Angleterre, soo demee ci dëkk yu développé yépp, amul benn assemblée bu mën a boo mën a taxaw ci àdduna bi nga ne ab xeex amu fa wala jàppantey baaraam amu fa. Léeg norme day yu gën a tàng xeex yi, parce que démocratie moo fa nekk. Jamono yi nga déggul xeex booba, complot fa nekkoon, parce que 100 député la ñee day am, ñee am 30. Su jël lu leen neex teg ci taabal ji, ñi am 30 mënuñu ci dara, ndax 30 du xeex, 10 du xeex ak 100. Ñu koy def, di ko def, di ko def, ba Yàlla dogal sénégalais yi dem ba ne ah, ñii kat lii ñuy def dafa yomb. Suñu indee suñu loi, ñun sénégalais yi ne dañoo bëgg ñu criminaliser góor jigéen, ñoom ñooy tëju ci seen bureau assemblée ne non, sénégalais yi daal liñ bëgg duñ leen ko defal. Suñu jekke-jekkee gis ay affaire criminel ak loo xam ne ñun sénégalais yi comprendre ruñ, communiqué wuñ ak ñun, defaluñ ñu dara, dem ba yegg ci dañuy taxaw daal ne waaw, ñun Macky Sall la ñu fal, Lu ñu Macky Sall def loo dañ koy def. Ñun Sénégalais yëpp remarqué loolu. Biñ ko remarqué, ñu def, ñu jëf façon boo xam ne daawuñu ko def, mooy élection ak opposition. Fexe ba jëlee 30 yi nekkoon assemblée, doon liwaat ci 50 place, muy 80 place. Boo ci dollee yeneen député yi sax, nga xam ne 83 places lañ wate pour opposition bi nekk ko ci assemblée bi. 83 yooyu ñu dugal assemblée, ñun Sénégalais yi, xam nga lan lañ fay xaar? Mooy yi ñu doon def di ko teg ci suñ ndodd mi te dara du ci yoon, lépp ñu teg ko ci yoon, parce que pays démocrate yi lañ yor. Guy Marius Sagna, lu ko wax waaye wax tooñ ko, amul mbedd muñ ko mësta dóor ngir bañ injustice, amul benn waxtu buñ ko mësta arrêté ngir bañ ci injustice. Loolu moom yaakaar naa sosuma ko, Sénégalais yépp ko fekk. Guy Marius Sagna, lu nekk gendarmerie wan na ko ko fii ci Sénégal ngir bañ injustice. Léegi Guy Marius Sagna nan lay nekk Sénégal? Bu ñu tegee ASP yi injustice, bu ñu tegee santé injustice, bu ñu tegee njàng mi injustice, lépp mu jël futti ko, xeex ko, ñu dóor ko ci, damm ko ci, tëj ko ci kaso. Mu dem ba dugg assemblée, toog nii gis Farba Ngom di def injustice, mu toog di ko xool parce que man député laa léegi. Su boobaa Guy Marius Sagna dafa trahir peuple Sénégal. Li taxoon ñu fal ko mooy bu gisee injustice, nam ko daan xeexee ci mbedd bi, mu xeexee ko biir assemblée. Képp ku naan la xeex ba fa amoon waru faa am, da ngeen di laaj ba xam lañ fa bëggoon a def war na faa defam déet. Nan la Guy Marius Sagna di nekk ci biir assemblée, Mimi Touré wax ci bind leer nañ ne man bëgguma ku ma wateel. Farba Senghor ne ko par force yow Mimi Touré danaa jël sa kàddu. Farba Ngom ne ko dinaa jël sa kàddu yow Mimi Touré, wateel la force. Yow ma ci loolu, waaye opposition bii taxaw mënuñoo wax tamit ñoom ba duma la wateel. Ci jaay doole laa leen koy teg def ko. Guy Marius Sagna bu dee doole ak par force ko xëtër xëtër, Farba Ngom ëpp ko ko, mu jóg jaay ko, jaay ko li muy jaay. Farba Ngom watewut. Ñoom ñoo war a xam ne dañoo jàppoon benn booy ci biir koñ di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor. Booy ba nag dafa màgg ba tolloog ñoom léegi. Il faut ñu indi meneen mbubb, mooy waxtaan ak déggoo ak maslaa, teg li mën a nekk. Parce que assemblée keroog, su fekkee bëgg ngaa dégg dëgg, la ko tàmbalee 5 heures du matin ba keroog ñuy tëj assemblée bi di dem, amul lenn loo xamante ne loi bi wax na ko ñu def ko. Lépp ci kaw jaay doole lañ ko teg. Bañ ñëwee première, mas ngaa gis Assemblée nationale rajo ya baaxut. Ah, balaa ñoo kaas taabal ju damm, nañ kaas rajo yu baaxut yi. Assemblée nationale yum ñëw na fa def discours bu responsable, dem toog. Barthélémy Dias ñëw def discours bu responsable, ñëw toog. Xam nga kan moo njëkk indi problème? Kii indi ay enveloppe di ko distribuer. Fan la loi waxee ne bu ñuy wate da ngay jël bulletin nit def ko ci enveloppe, distribuer ko député yi la neex? Xam nga lu ñu bëggoon? Mooy député Benno Bokk Yaakaar yi duñ am sax bulletin Barth ba koy wateel. Est-ce que xam nga li ma la bëgg a wax? Ñun 10 nit lañ war a wate. Léegi Macky Sall ne ah wóorul, 10 nit ñi mën naa am ñu wor ma. Kenn ci ñoom mën naa jël bulletin Barth ndànk, bàyyi ba ñuy bëgg a wate, mu rocc sama bulletin def ci bu Barth, wate ko, du ma xam kan la ndax vote bi secret la. Léegi li may def mooy yéen député yëpp aaye naa leen ngeen am bulletin Barth, jël leen sama bulletin man képp téye ko. Ku leen jox beneen bulletin lànk leen. Mi ngi mel ne keroog bi ngay wate ji rek ci wate yi jàll, ñu jox la carte Benno Bokk Yaakaar, defare ko ca kër ga, ne la boo demee bul jël dara, yow waaxul ba ca urne bi rek dugal. Est-ce que waa dañ ko nangu? Loolu nag la waa assemblée doon def keroog. Loolu lan ngay xelal Barth? Day toog ci biir assemblée bi di leen xool naan noo image bu rafet ak lu ma xamul, day jóg kaas ko. Ah, naka nga mën a nangoo Farba Senghor, Farba Ngom procuration? Loi bi dafa wax ne tukki, feebar, empêchement boo xamante ne dafa jëmaat ci biir réew mi, loolu mooy tax nga mën a am def procuration. Farba Senghor, Farba Ngom toog ci biir assemblée bi yor 83 procuration yoo xam ne 83 yëpp a ngi toog. Kon procuration yooyu lan lay jariñ? Mooy ku ma ci gis, parce que booba dafa armé woon pour teg Modou Mame Diop te waxagu ko député yi. Mu ne su ma leen ko waxee, xaw ma 30 ñooy mer, xaw ma 10 ñooy mer, xaw ma ñaar ñooy mer, xaw ma ñett ñooy mer, mais dina am ñu mer parce que xaaruñu loolu. Léegi damay jël seen procuration yi ma dénk ko Farba Ngom nga xam ne sama complice la. Ku ci mer ma wate ci sa place par force. Mimi Touré mer na dem, ñi wate ci place am par force. Loolu loi la wala lu mu doon? Léegi loolu da ngaa bëgg Guy Marius Sagna toog Ñoom ñu mel ne ku nekk seen ngénteel taaw, yor seeni yebbi di yebbi di def lu leen neex. Loolu foofu du seen kër baay. Guy Marius Sagna jóg taxaw faj ko ba mu saf sap. Peuple Sénégal bépp nekk ci ginnaawam. Heure bu gisee ci assemblée bi ku bëgg a def loo xamante ne teguwul fenn, na ko jóg kaas ko bañ xeex ba damub député. Ñun ñoo koy lijjanti, ñun sénégalais yi.
Est-ce que faj na ko? Parce que ay an gendarme ñëw nañ taxaw ci diggante bi, vote bi jàll na.
Ko parce que Macky Sall at mam juddoo la gendarme gëj a dugg assemblée. Ablaye Wade yor na fi Sénégal, assemblée bi lu ne xew na fi, gendarme mosu faa teg tànkam. Abdou Diouf yor na Sénégal, lu ne xew na fi, gendarme mosu faa dugg. Moom yor na Sénégal, dara xewut, ah yëkkante yu ndaw mu dem def loo xamante ne moom mosu koo gis. Yaakaar naa Macky Sall benn assemblée ci àdduna bii bu mu gis loolu amul. Dafa xamul dara rek. Opposition bi dañ koo pièce, mu dugg ci pièce bi, dem jël ay gendarme am, yaakaar ne lii marche la wala match de football wala dara. Foofu institution la, assemblée nationale la. Xam nga foofu mooy fan? Assemblée bu ma la bëggee wax mooy Sénégal benn robinet la am, benn robinet. Ñun ñépp dañoo war a naan. Comprendre nga? Robinet bi mooy assemblée. Léegi kat moo war a yor caabi robinet bi lañ doon wate. Boo yoree caabi bi, ministre ñi nga xam ne dañoo soxla wàllu santé dañuy indi seen bool dëkk, ñu tijji duyal leen ba mu fees, ñu tëjaat, kooko dem. Ñi yor wàllu commerce ñëw, ñi yor wàllu njàng mi ñëw, ñi yor wàllu présidence ñëw. Maanaam kenn ku nekk da ngay ñëw ñu wateel la sa budget. Loolu mooy robinet bi ñu doon war a xelle. Caabi robinet bi nag lañ doon watee. Loolu nag na nga xam ne importance la am, parce que caabi mooy liy doxal moteur bi doxal Sénégal. Kon dara mënut a tax ba mu yomb. Ñi di ko wate, Aïda Sow Diawara moo yàq assemblée bi keroog, parce que moo fa ñëw waroon a toog toogaayu kilifa, parce que moom lañ jël am ndaje. Bu ñu la jëlee ne la yaa fa mag, dañ laa war a wax ne kay yaa gën, yaa ko gën a nit ñi, yaa leen di tane. Mu ñëw mel ne gone gu ndaw di xaste. Man damaa xamul bal yañ ko dóoroon ko di waar ak Afrique du Sud ko jàpp ba léegi, xawma lu ko jàpp. Ñëw di xas opposition bi, Abbas Fall di ko tontu, Barth di ko tontu. Yow bu ma ñëwoon ma ne la may sa kilifa fii, nga ne ma waaw, moo defee ne da ngay at arbitre bu ñëwee di xas benn équipe, match bi du yàqu. Ah, Aïda Sow Diawara moo yàq match bi. Mais liñ def lépp seen kaw la këpp, parce que président assemblée bu ne falu na fi, bu li gendarmerie mos a dugg foofu. Gendarmerie warta dugg fii. Rwanda amu fa, amul Tanzanie, amul Malawi, amul benn dëkk, dëkk yi guerre, dëkk yi dictature nekk sax, loolu amu fa. Dégg nga, def na ko nag, image baa ngi fii, dootu ba dañ ba yowmal xiyaamatul akbar. Man leer na ma ne Macky Sall bu ñu arriéraatoon mbir mi, lu xewoon assemblée keroog fukk bu fa xewoon fukkam ba deret ji di tuuru, sapeur bi ñëw di jël, du wax gendarmerie dugg leen. Parce que li ñu doon voté, xam nga lan la? Vote la boo xamante ne dañ ko waroon a voté ci démocratie. Soo indee ay gendarme ñu taxaw di forcer ay nit ñu voté, kooku fuqarte la. Def na loo xamante ne ni jaru ko, mais amul problème, démocratie baa ngi noonu. Da doon wër, bu demee France 24 toog ne moom sénégalais yi ñoo ko fal, dañ koo bëgg, opposition bi ñoo bari wax, mais fii problème amu fi. Dëkk bu problème amul, ensemble lee du fa am. Te loolu war daj na àdduna, daj na àdduna, yàq na imaasam, dugal nañ ko ci ndëgg sërëx goo xamante ne depuis 1962 60, loo xam ne da ngaa judd, at mi nga judd la fi gëj a am, war ngaa xam ne kon loolu réew mi dépassé na ko. Kon tourné waat nañu moom ci 60 ans ci ginnaaw di ñu reculer suñu démocratie. Waaye lépp lu mën a doon dereti bopp la, du mooy mbaggum borom.